Taskatu xibaar yi ci ngoon gi lay doon. Jamono jooje waa UJTL ak waa MEL ñoom nag doon nañu amal ak janoo taskatu xibaar yi ci suba gi. Ñu ngay nag dànxaafu Omar Sarr, Babacar Gueye ak nag maître El Hadji Amadou Sall, di leen xamal ne kon seen ak doxalin ci boppam dañu ko ñaawlu, te nag dafa mel ni kon fa ñu bëggoon teg seen ab tànk du fenn fudul rek wan gannaaw kii di Abdoulaye Wade daal di koy wor. Waaye nag su yeboo ñu xam ne ñoom taxaw nañu temm ngir fës génn jàkkaarloo ñoom. Jamono joojee xam ngeen ne kon néewuk Jacques Diouf dikk seen fii ci diwaanu Ndakaaru tey ji sa l'hôpital principal la amal tàggatoom gu mujj ak ay mbokkam, xarit, àndandoo ñëpp teewoon nañu fa ngir nag gunge ko ci këram gu mujj. Ñenn si ñoom jot nañu yëkkati ay kaddu, daañ si dikk si bii la jotaayu xibaar. Loolee lañ saa toftal la koy ndar képp bokk na ca li yéen kay xëy dëxëñ ak El Hadji Ahmed Aïdara. Ñu ndar képp bi la jotaay xibaar ngeen taaxir la ñu xuuse faram fàcce gi. Di leen dalal jàmm si bi la jotaayu xibaar. Ay frondeur la ñu leen tuddee, maanaam ay fippu yu nekkoon ci Parti démocratique sénégalais. Tey ñu fës yéene nag wane seen bopp ndax doxalin nga neexu leen benn yoon. Doxalin nga nag du lenn lu dul Abdoulaye Wade njiital parti bi na mu andee ay coppite, sabab Omar Sarr ak i ñoñam fës yéene nag wane seen ak bopp. Tey jii si ngoon amal nañu ak janoox taskatu xibaar yi, bëgg nañu ko woote tey jii si ngoon ngir nag si seen comité bi ñu tuddee comité d'initiative pour la refondation du Parti démocratique sénégalais, ngir nag ñu àddu jëmale ci doxalinu parti bu ni mel. Laata kon rek ñu amal seen ak janox taskatu xibaar tey ji si ngoon, niki ci suba gi waa UJTL ak waa MEL di ak banqaas bu nekk ci Parti démocratique sénégalais te ëmb ay ndaw, ñoom nag amal nañu ak janox taskatu xibaar yi. Ñu doon nañu sa danxaafu Omar Sarr, Babacar Gueye ak maître El Hadji Amadou Sall, di leen xamal ne kon dafa mel ni fa ñu bëggoon dem rek moo di féete ji sa nguur ga wala sax am geneen doxalin bu nga xam ne day war kii di Abdoulaye Wade. Waaye nag su yeboo ñu xam ne dëkkab doore fayee koy tas, ñoom taxaw nañu tem ngir jàkkaarloo ñoom. Ñu ànd Seex Seydina Aliou Diop.
Ca permanence bu Parti démocratique sénégalais, ndaw ñi bokk ci boobule parti di ñaawloo ko naqarlu taxawaay bi nga xamante ni Oumar Sarr, Babacar Gueye ak maître Amadou Sall am nañu ko.
Tey li ñu war, li leen waraloon ñoom groupe boobu mooy delloo ci seen xel te delloo ci respect ak considération bi nga xamante ni le frère secrétaire général national maître Abdoulaye Wade moom la mérité, ndax jox na leen lu nekk. Ñu gis tey jii tamit que ni bu ñu tey jii ñiy njëlu di jooy ñëpp mën nañ jàpp que ni ay pécuniaire, ay dañu am ay raisons pécuniaires yu nekk ci ginnaaw.
Naka noonu itam ñu ngi sàkku ci Oumar Sarr mu indi ay tontu ci laaj yi nga xamante ni samp nañu ko.
Tey jii ñu bëgg a laaj groupe boobu noonu na ñu tuddee seen bopp les refondeurs, lan la ñu am ba war koo mën a participer, ba ñu war a participer tey au sein du Parti démocratique sénégalais, ba nga xamante ni lan lañ fi def loo xamante ni keneen defu ko bi ba tey jii ñoom ñu war a nekk toujours au devant. Pourquoi depuis quelques mois ñu bloqué toute communication du parti, te ñu xam que ni Sénégal tey mu ngi toll ci ay jafe-jafe? Est-ce que mën na jàkkaarloog askanu Sénégal wax leen ni leen ñoom rencontré wuñu le président Macky Sall, heure bañ ko rencontré bëgg nañ ko xam, ak fan lañ ko rencontré tamit bëgg nañ ko xam.
Ñu takku ba dëgër, ndaw yooyu le di sàkku ñu xoolaat yorin bi nga xamante ni Oumar Sarr yore woon na ko Parti démocratique sénégalais.
Tey li ñu gis ñun Parti démocratique sénégalais mooy que ni 7 at ku ko yor kër war nañ la auditionné boobu, te aussi ñuy appeler le parti pour mu convoquer d'urgence ces instances, ñu constater démission wam moom ak ñamu àndal.
Ñu àddu jëmale ci Ousmane Sonko ak ñoñam, nee nañu tey ji si àjjuma di daan rek dugal ab plainte ngir nag clamé si Mamour Diallo ak nag commission ba nga xam ne moom moo commission parlementaire ba nga xam ne moom moo doon gëstu coow la nga xam ne Ousmane Sonko moo ko yëkkati woon. Nee nañ nag seen plainte boobee tey ji si àjjuma ji la ñu koy dugal. Bu ñu sa noppee it génn ca tribunal ba, ay avocat am Ousmane Sonko seen i ñoñ daañ def ab déclaration. Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar moo di taw mi. Xam ngeen ne ren ji xala naax yéex lool. La ko waral nag du lenn lu dul garab yi ñuy dagg. Du samay kàddu, ki xala màcc jëm ci wàllum alam geex kéew gi mooy ni xamle Ali Haïdar. Ay kàddu la yu mu dénk Abdourahmane Diallo.
Tiitoon trop, tiitoon nañu trop ndax taw bi dafa tardé, tardé na lu yàgg ba suuf si sonoon na trop. Ci am na yenn xeetu garab yi nga xam ne ñoom dañu commencé woon seen floraison, maanaam fleur yi nga xam ni ñooy indi semence yi wala fruits yi, fleur yooyu sax dafa mujjee wow, comme Avicennia, benn xeetu mangrove bi nga xam ne moom fleur am dafa mujjee wow ndax naaj bu tàng ak taw bu amul. Waaye gis nañu ni taw bi ñëw na léegi, alhamdulilah, ba pare fleur yaa ngi commencé waat, fleur Avicennia yi, mangrove yi ñu ngi commencé waat. Taw bi nag li koy indi mooy garab. Garab mooy indi taw, garab bu bëri mooy indi taw bu bëri.
Garab bu néew mooy indi taw bu néew. Kon il faut ñuy jëmbat, il faut ñuy respecter àll bi, il faut ñuy respecter nit ki nag. Ñi nga xam ni ñoom ñooy yàq àll bi, ñoom duñu déglu kenn, ñoom ay sàcc lañu rek, parce que garab bi ñuy jël amuñu ci benn droit, dañ koy sàcc. Kon ñooñu xam nga duñu déglu message, ñooñu seen yoon ci li ngay wax. Ñoom daal nañu gis 10 000 francs wala 20 000 francs bi leen tronc boobu di am, loolu lañ ci soxla. Waaye état moo war a am doole, moo war a takku, état moo war a taxaw tem pour que loolu jóge fi, parce que loolu bu fi yàggee taw dina raar fépp ci Sénégal.
Taw mi ñu ma ko doon xaar mu xale yéex a dikk nag ci diwaanu Ndakaar, waaye démb taw na fi, waaye njombe ci boppam la fi gën a ëpp lu mu andi. Mel ni kon sa Bambilor foofee ñaar cee doomu aadama ñoo si ñàkk seen ak bakkan, kenn nag mi ngi toll ci 15 at, kenn nag 8 at la am, dañoo lab sa ndox ma. Mu ngi xewee sa Bambilor Ndiassane, ñu ànd see Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Wax la ne lii problème la, da nga ne mënuma ci dara.
Deux garçons âgés respectivement de 15 et 8 ans ont perdu la vie suite aux dommages collatéraux causés par la pluie à Bambilor. Le premier, Mohamed Lamine Diop, lui est
Mu ngoog ñuy jégalu ci kàllaamay nasaraan gi Cheikh Ahmed Tidiane Seck di ngeen kam suñu yeneen jotaay yu xibaar. Sa Grand Médine foofee taw ma def na fay njombe, ndax ñaar ci wala sa juróom ci ay kër nee nañu dañoo daanu màbb, dara génnut, am sax fukk yu nga xam ne ni ndox ma daf ko nangu. Askan wa ni kon nag ngalawaay na leen gestu ndax dañu ko yittewoo jamono ji. Ñu ànd si Alassane Balde.
Juróomi kër yi nga xam ni dañoo daanu, lu ëpp 10 ci ay kër nag ndox bi daat koy nangu. Mu mel nag yeewu gi métti woon na lool ci askan bi nga xamante ni ñoo yeewoo ci diwaanu Grand Médine. Foofee taw ni tey ci suba gi nag def na fa ay dégâts yu rëy, mu daal di jural njàqare ña ca loru.
Nag ndox mi dañoo sonn, il est temps nag mu jeex, nañu dimbali, doy na sëkk waaw.
Maison yi ci biir, dugg nga ci biir, gis nga ko, jël nga dégâts yi, gis nga cause yi nga xam ne indi na ko. Heureusement que ba fekk na nit ñi dem liggéey, mais bu doon taw la boo xam ne guddi la, ay moor lay am.
Mu mel ni nag yëf yi mënoon naa gën a méttee nii suñ sukkandikoo ci seeni kàddu.
Ñun fii la ñu dëkk Grand Médine, mais ndoxu taw bi nga xam ne day taa fii, tali bi nga xam ne moom lañ tuddee tali bu bees, ñun mooy suñu problème.
Gannaaw bu ñu mere ba futt nag, ñi sàkku rek ci njiitu réew mi mu ñëw saafara seen jafe-jafe boobule te dàquñu benn yoon amal doxum ñaxtu ci fan yi ñu dëmmal.
Ñun liñ ci mën mooy taxaw tëj tali bi, baare ko ba ñu defar ko ba pare ñu koy soog ubbi.
Maire dañoo bëgg maire boo xamante ne dañuy sentir bu ñu nekkee ci inondation mu nekk kook ñun, dund kook ñun.
Di leen wax ne ñun amuñu maire de, ndax baax na yëguñu tënuñu.
Mu mel ni situation bi nga xamante ni moom la askanu Grand Médine di dund jamono ji nag mën na gën a tar ci ñoom, gannaaw bi nga xamee ni lii di météo xamle na ni waxtu yi ñu dëmmal lii di taw bi dana sóobuwaat bu baax a baax fii ci diwaanu Ndakaaru ak li ko wër.
Lu nu mel la ñu xaw a nemmeeku sa goxub Kumbam Làmb Tëngéej. Foofee taw ma la gën a yokk nag gàllankoor ya du leen lu dul liggéeyub teer ba nga xam ne mu ngi tëw a yegg, ñëw dooleeku sa canal ba ñu doon jéem a tëj te mujjute it yegg, tax na ndox ma daal di xuus sa dëkk ba, dem baax dikk ba daal di xuus si gàllankoor. Sabab nag askan wa ci boppam ne ngalawaay nañ leen utal ak saafara, lu ko mën a daañ leen dégg ci geneenu façon ko yor seen ak sañ wax moom jiite leeral askan wi Omar Faye la ñuy teew lay kàddoom.
Canal baa ngi nii, réseau assainissement bi Tëngéej dafa saturé, mënatul antal lii. Noo mën a accepter canal boo xamante ni dafa màgget xubidaas si kaw ñu tabax fa ay cantine, te ci canal boobu fa la ndoxu taw mi war a jaar? Déjà loolu mooy première chose boo xamante ni ne état bi da ko war woon nangu, maire bi def ko. Deuxièmement, terre bi ñu construire fii moo gën a tax nit ñi nekk situation bu difficile bi, parce que terre bi defar nañ ko train express régional, mais amul canalisation. Ba pare fi ndox mi doon jaar dañ ko dévier, créer beneen passage. Bu état bi jëlul ay dispositions, billahi maa leen koy wax, fii ci Tëngéej dinañ gis lu ñu mësul gis, ndax déjà li ñuy dund rek doy na waar. Am na xale yu noyé, kenn gisagu leen. Kër yi gis ngeen tey ni mu mel, mais lii aussi ñaaw na, nañ jël ay dispositions très rapidement.
Ñu wutali ca Malicounda, addu jëmale ca gox ba askan wa seen ak nekkin nee nañu nag faw ñu xoolaat nañu dogatee dëkk ba, ndax si boppam la leen gënaloon moo di ñu daal di koy def ab commune sa Malicounda ci boppam, ñu jël ko xaaj ko pàcc ba nga xam ne ñoom fa la ñu dëkkee di bët Saalum ba, ñu def ko ab commune, ndax ngir ñegg sax sa Malicounda ak seen commune boobee faw nga romb ñaar ci ay commune, te loolee nag xel mënu ko nangu. Sabab ñu ne ngalawaay nañ leen gestu. Démb nag ci alxames ji jot nañu joxante dig daje ngir nag jëmmal ndorteelu wala sax sancuk seen mouvement boobee ñu tudd kon jóg jot na, ngir nag sàkku ñu jël seen gox yooyee def ko ab commune. Ñu ànd si Pape Dieye.
Ci 12 dëkk yi wër Nianing moom la ñu jógee ci zone sud commune Malicounda pour ñëw fekke si ci Nianing daje bi nga xamee ni plateforme bi ñuy wax Jóg Jot Na moo ko amaloon ngir laaj ñu def Nianing commune. Li waral loolu nag, nee nañu découpage administratif moo isolé seen zone boobu ba tax ay jafe-jafe rek la ñuy dund. Abdou Sène moo yor seen kàddu.
Commune Malicounda dafa divisé wu en deux parties. Tey jii la ñu gën a taxaw temm pour bëgg suñu zone bi nekk commune, ndax mënatuñoo dund lii. Bëri na ñoo xam ne si bàyyi nañ njàng, ndax xam nga lan problème mu extrait de naissance kese. Lépp ci yar lañ koy def ak ci teggin, du ñu manqué kenn respect, waaye nag du ñu nangu kenn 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 dox suñu diggante ak communalisation de la zone sud.
Ñoom nag nee nañu seen zone boobu mën na demal boppam ci lépp ba tax nañu war koo def commune.
Mën nañ koo nekk ndax koom gi mate na ko, xam-xam ne mate na ko, maanaam ni ñu dëkkee mate na ko, mbooloo mi fi ne mate na ko, koom gi bari na, ku am géej am àll, mais loolu la dese, gaal yi bari nañ, 700 la ñu wax, ëpp na ko parce que bari na ñu dem campagne. Station balnéaire bu bees bu ñuy war a def Pointe Sarène ak club Aljana buy waaj a ubbi.
Ñu ngi fàttali nag président de la République promesse campagne yi mu defoon 2012 ne dina def gox boobu commune buñ ko falee.
Fàttali président de la République moom mu fi jaaroo mu xool lu ñu dëkkee, te bu soobee Yàlla suma faloo dinaa fexe ba ngeen nekk commune. La ñu bëggoon ba voté le président de la République, tey jii lañ ko gën a bëgg.
Dossier communalisation wu Nianing bi nag, ñu fàttali ne ma nga ca taabalu président de la ginnaaw bu mu jaaree ci CDD ak ab CRD.
Ñu tëli sa chambre de commerce bu Dakar, foofee liggéeykat ya ba tey ñu ngi ci ak réero. La ko war a du lenn dul benn pàcc ba nee nañu ngalawaay secrétaire général ba Ali Mbuub na leen abal, ña sa des na mukk du sa dal. Sabab nag démb ñu wotoon ak janox taskatu xibaar yi ngir nag addu ci lu ni mel. Maam Astukan Basirou Faye lañu si yàndal.
Coow li am ci personnel chambre de commerce muy mel ni njaw ma ngay wëy di desum xambin bu ñuy bëggee secrétaire général ba dem, ña ca des mu toog la ñu bëgg. Ibrahima Sy ak ñamu àndal di ñaawlu pression bi nga xamante ni bande Abdou Aziz Sabali ña ngi koy def Ali Mboup.
En tant que délégué, da nga war a défendre say moromu collaborateur, waroo jéem a xool luy faagaagal say collaborateur. Te yaakaar naa Ali Mboup comme ñun day verser IPM, comme ñun day verser seen IPRES, day verser caisse sociale, comme day verser ci syndicat bi, comme ni ma koy cotiser. Ça veut dire que képp kuy verser ci syndicat bi, ci suñuy membre nga bokk, dañ la war a défendre.
Beneen wàllu délégué personnel ba d'accorduñu ni ñu bëgg a teggee ndombal tànk secrétaire général bi.
Président chambre de commerce wala mu tëddee njaaxaandaay dem di wut fu mu far wala di wut ku ko jàppale pour mu xeex limogeage boobu noonu, ñun dañoo jàpp ne teguñu ko fenn, d'autant plus que moom président warut a limogé, ndax ministre bi moo war a limogé. Ñun lenn moo ñu intéresse mooy ñun dañuy défendre intérêt travailleurs yi, ndax ñun ay travailleurs, travailleur moo ñor.
Ñii di jàppal tànk Ali Mboup nag di ñaawlu xaajaloo bi nga xamante ni beneen wàll ga ña ngi koy amal ci biir chambre consulaire. Bu nu sukkandikoo ci ñoom nag, li gën mooy ñu booloo doon benn te bañ a dugal seen biir xaajaloo.
Jaajëf Mame Astou Kane. Ni ma leen ko waxee ci ndorteelu bi la jotaayu xibaar, Jacques Diouf la daan wuyoo, moom moomee nga xam ne jot na fee jiite bànqaas bi di FAO si kuréelu mbootaayu xeet yi. Mujj nañu ko jébbal boromam. Tey jii la ñu joxante woon dig daje ngir tàggatoo moom sa l'hôpital principal. Xarit, àndandoo, mbokk, ñëpp fa teewoon yëkkati ay kàddu yu seede. Ñu ànd Seex Souley Ndaw.
Jacques dafay nit koo xam ne nit ku baax la, nit ku dal. Boo ko gisee, reetaanam ak ay bëñam ngay jëkk a gis.
Liggéey rek la xamoon, liggéey rek la gëmoon. Rax ca dolli nag mu gëm xam-xam, xam ni àddina bi du fekkee ni da nga bëgg soppi mbay mi, il faut nga teg ko ci xam-xam. Moo taxoon mu amoon respect bu mag pour gëstukat yëpp.
Gëmoon na ne pour Afrique jëm kanam, ci mbay mi rek la ñu mën a jaar, parce que réew yi mag yëpp ñuy tudd Amérique, France, Russie, Chine, boo ko xoolee seen développement mi ngi jógee ci mbay.
C'est qu'il a toujours lutté, je l'ai vécu également sur le terrain. Voilà, et je continuerai à lutter également pour cette cause sur laquelle il a toujours voulu travailler.
Ko may mooy gannaaw mbaax bi mu baax, dogu ak xarañ ci liggéeyam bi nga xam ne moom la dogu woon ci liggéeyam. Et donc loolu lañ ko mën a seedeel. Ko ñaanal Yàlla, di ñaan suñu borom teeru ko, tabal ko ci àjjana yi gën a kowe.
Kon li mu doon liggéeyal réewam, di ko liggéey Afrique, yal na ko Yàlla fay, xaare ko aljanna.
Mu ngoog, Jacques Diouf la daan wuyoo. Ñu ñaan Yàlla kon rek suuf oyof si kawam. Ñu jàll ci ñaareelu pàcc bi la jotaay xibaar, tàggat yaram lay doon. Tàggat yaram bàkk ba jip, Soxna Fall daal di dikk mu naan ko ne salaamaaleykum.
Maaleykum salaam El Hadj Mame.
Naka yi tey?
Yàlla.
Naka yi tey?
Ñu ngi ci rek.
Du ma ne aatu ma réeroon, waaye soxna ma réeroon feeñaat na, nga dem Égypte toog.
Mi ngi noonu.
Égypte de laa jig.
Waaw, gis nga noonu la demee.
Ñu tàmbalee ko wax wàllu football, Génération Foot de ñu ngi ci wàccaayu seen jongante bi ëllëg.
Mi ngi noonu, li jëm ci wàllu Ligue des champions, match retour la ñu war a jongante seen diggante ak LPRC, di équipe boo xam ne ma nga bawoo foofee ca Libéria. Ñoom nag seen match aller dañoo ñàkkoon 1 bal ci dara. Nag tey ci suba gi sax foofee ci Stade Lat Dior, suba 18h la ñu koy jongante. Janoo nañu ak taskatu xibaar yi ngir rek na wax li nga xam ne moom la ñu rek nama def ci kanam adversaire boobu. Comme ni ñu ko waxee, Génération Foot nag dafa bëgg wéyal rek li nga xam ne mooy compétition africaine bi. Ñu fàttali ni mooy représenté Sénégal ci wàllu ni mel ci noone ki leen di tàggat Jibi Fall. Li mu xamle mooy amuñu benn pression boo xam ni nekk na ci seen kaw, gannaaw sax ne dañoo ñàkkoon seen match aller bi. Loolee mu jàpp ni Génération Foot am na équipe bu compétitive boo xam ne war na mën a remonter écart benn but boobu, wala sax dem ba romb ko, daal di rek jël li nga xam ne mooy match retour bi. Loolee yépp li koy rek firndeel mooy wane ko ci biir terrain bi. Ñoom noppi nañu ngir wane ko nag ëllëg lay doon kon ci Stade Lat Dior bu Thiès. Kon seen diggante ak LPRC, équipe Monrovia boobee ci Libéria, kon bu 18h jotee ñuy xamle ni entrée bi dañu ko ubbil ñëpp ngir ñu ñëw rek dooleel équipe bu Sénégal boobee di Génération Foot ci wàllu Ligue des champions, match retour la Mambay Ndiaye.
Waaye dafa mel ni kon football local bi de dafa yittewoo ak renfort.
Jafe-jafe la ñu am, ndax li ko waral mooy xamuñu ba tey jilee ñuy àddoo kañ la ñuy rek door li nga xam ne mooy championnat national bu Sénégal bi, ci diggante ñàkk ay moyens, waaye tam manque professionnalisme bi ñu nemmeeku ñi nga xamante ni si mooy Ligue Pro ni tàyyi nañ damu nañ président club yi tamit. Loolee la ñu gis suñuy natango taskatu xibaar gis ni lu bari loo xamante ni si ay facteur la daal di nasaxal football local bi. Bokk na ci amuñu sponsor leader, amuñu télévision buy diffuser match yi, nit ñi duñu ñëw di seetaan si match yi, te état dugalu ci loxoom. Ñoom waa ligue professionnelle kon ba tey nekk ci rek désarroi. Ñu woo ci kenn ku bokk ci ñoom, nekk vice président, nekk tam président club, Djibril Wade lay wuyoo. Jafe-jafe yi nga xam ni am nañ ko moom la ñuy wax.
Yëpp 3 at mun nañu wax ne ñu ngi dem sans pour autant ñu am sponsor ba nga xam ne moo yore ligue bi. Ak yeneen problème yi nga xam ne jot na fi am. Bon, jotoon nañu am benn sponsor, mais sponsor boobu aussi lii nañ ko ay problème ba fi mu nekk nii mënul génne xaalis. Ñu am ay bor, boo ko seetlee bor yi ci ëpp président bi lañ ko amee, muy président Saër Seck, moo doon lamb poosam di ñu lebal, ak ñu am ay découvert bancaire. Loolu nag dem na ba ëpp de pratiquement 200 millions de francs. Et donc nag ñun il faut ñu xam ne que Saër Seck suñu nawle la. C'est pas parce que mooy président rek moom mooy génne xaalisam, te sax dafa xawul sax nuru loo xam ne dafa jekk.
Ci jamono joo xam ni.
Waaw, ci jamono, voilà, vraiment yoo xam ne fédération bi ay milliards ci keesam, ñun ñu ameel nit xaalis, te yaakaar naa ne dafa gën a ameel fédération moo gën a jekk di ameel nit xaalis. Alors ci lañ ne daal nañ taxaw, suñu ngor moo tuñu mënatuñu permettre loolu. Xool bu ñu mënee démarrer ñu démarrer, bu ñu mënul démarrer ñu taxaw, parce que nag jéem tële du ñàkk yomb. Bon, 10 ans ñu ngi ci affaire bi, avancé wul. Ñun aussi club yi suñu bopp sonn nañu, parce que chaque fin du mois ngay daw pour fay ay salaire. Boo amee lay xale salaire ñu topp la wejale fu nekk. Donc aussi mu club yi aussi bu ñu xoolee seen bopp, man ne sama club vraiment xool naa xool naa xool naa xool li ñuy def amul retour sur investissement, te quand même kenn fay daalu ko, te gisuñu aussi horizon bi ci gisuñu loo xam ne daal dal na suñu xel ci at yi ñëw. Donc ñu ne daal nañu taxaw.
Ligue Pro na ma amal benn conseil d'administration d'urgence ñu ni fan yi li ñu dëgmal ngir saytu naka la ñu mën a def ba génn ci guuta gi nu nekk ci jamono ji.
Dañuy wutali sa Louga, dafa mel ni gaañaa nga ca phase nationale yi de.
Phase nationale ya xumbute gu mat sëkk lañu ko daal di defee ci stade Alboury Ndiaye naka ci talaata ji la daal di dooroon. Ci noone foofee ñu jox kàddu gi ki jiite ORCAV bu Louga, Ismaïla Mbengue Fall lay wuyoo, waaye tam secrétaire général bu CNOSS ñëwoon dooleel si phase nationale yooyee nga xam ne foofee lañ koy amale ca Louga. Ñu teewlu seeni kàddu.
Tey Louga moo aaye 33 édition phase nationale. Xool tey stade bi ni mel ak mbooloo mi ñëw, xam ni li ñuy wax le défi de l'organisation, le défi de la mobilisation, réussir nañ ko. Ndax ñun Louga vraiment bi ñuy jël phase yi waxoon nañ waa ONCAV ni ko danañ réussir organisation, danañ mobiliser, danañ wuti ay moyens. Mobiliser nañu, organiser nañu, moyens yi ñëw nañu. Kon tey boo gisee tey stade bi ni mel muy lancement bi, wane na ni effectivement à la finale Louga encore dana wane ni ñun xam teraanga lañu, xam nawetaan lañu. En tout cas en ce qui me concerne, président ORCAV, mën naa wax ni réussir nañu déjà les phases. Bu dee moom taw bu neex, lii lañu waxoon waa Sénégal, lii lañu waxoon Li des kay mooy ñu egg rek ci jàmm, ndax nag autorité yi def nañ lu man. Aly Ngouille Ndiaye def na li man ca Daara, ca Linguère, Samba Ndiobène Ka ca Daara joxe na, Moustapha Diop, la mairie de Louga, Modou Mbène Sylla, le conseil départemental dëkkal ko di wax ni tey li ñu seqoon ak ñun ñi nga xam ne ni mooy suñuy nawle def nañ.
Ndax comité olympique, xam nga, moom moo regroupé tous les sports en fait qu'il y a au Sénégal. Te ONCAV dafa bokk ci comité national olympique. Seen président Amadou Kane membre la ci comité olympique ba nga xam ne donc ñun fépp foo xam ne ONCAV daf fay nekk di yëngatu pour organiser ay manifestations, ñun dañ fay nekk. Ndax dama koy rappeler ni seule structure nationale sportive boo xam ni moom rek moom la ñu mën a wax ni moo nekk fépp ci Sénégal village bi.
2 at yëpp, 3 at, mun nañu wax ne ñu ngi dem sans pour autant ñu am sponsor ba nga xam ne moo yore ligue bi. Ak yeneen problème yi nga xam ne jot na fi am. Bon, jotoon nañu am benn sponsor, mais sponsor boobu aussi lii nañ ko ay problème ba fi mu nekk ni mënul génne xaalis. Ñu am ay bor. Boo ko seetlee, bor yi li ci ëpp ñun président bi lañ ko amee, muy président Saër Seck, moo doon làmb poosam di ñu lebal, ak ñu am ay découvert bancaire. Loolu nag dem na ba ëpp de pratiquement 200 millions de francs. Et donc nag ñun il faut ñu xam ne que Saër Seck suñu nawle la. C'est pas parce que mooy président rek moom mooy génne xaalisam, te sax dafa xawul sax nuru loo xam ne dafa jekk.
Ci jamono joo xam
Xool naa, xool naa, xool li ñuy def amul retour sur investissement, te quand même kenn fay daalu ko, te gisuñu aussi horizon bi ci gisuñu loo xam ne daal dal na suñu xel ci at yi ñëw. Donc ñu ne daal nañu taxaw.
Jégalu ci jafe-jafe yooyu am, ñu des ci phase nationale yooyu doon am di am ca Louga. Programme bi kon nii lay tëddee tey jilee: bu 18h jotee, Jamoral bu Ziguinchor ak Réveil bu Kaolack ñoo ci daje, Algérie bu Louga ak Kajaar bu rek Tambacounda. Kon ca Louga lay xewee loolu. Ca Kébémer, bu 17h jotee, Jàppo ak Namar, waaye tamit équipe bu Kédougou bi ak Mbooloo ñoom ñoo ci laale. Ca Daara, waa Kaolack ak Ersan bu Thiès kon ñoo ci war a daje. Zal Soumaré bu Diourbel ak Saloum gi bu Fatick. Kon loolu mooy programme bis bi tey jile ci wàllu phase nationale diggante Louga, Kébémer ak Linguère.
Waaye dafa mel ni Jeux africains yi de mu ngay wéy ba léegi.
Ma ngay wéy ba léegi ci wàll wu ni mel. Sénégal nag, xam ngeen ni wàllu taekwondo, kii di Kama am na fa médaille de bronze. Am na ñeneen ci ñoom ñoo xam ne tey jile la ñuy rek war a dek soobu ci wàllu wu ni mel. Kon ci aljuma ji, ci wàllu football moom, ñetteelu bëccëg bi kon des na ko rek amal tey jile lañu koy door. Ñii di waa Maroc ak Nigéria ñoo ciy laale. Afrique du Sud moom Burkina Faso la ci war a dajeel. Sénégal nag ëllëg kon la war a jongante digganteem ak ñii di waa Burundi. Kon Mali ak Ghana lay doon. Loolu yëpp tënku ci ay match yoo xam ne 16h30 lañu koy mën a jongante. Ñu waxtaanee basketball ak wàccaay gi nga xam ne gaynde yu Sénégal yi góor yi ñi ngi ci Coupe du monde de basket la ñuy waajal. 31 ci weeru août bi ñu nekk lay door, jëm 15 ci weeru septembre ci Chine lay amee. Foofee sax la ñuy amal benn tournoi. Naka sànq rek daje nañu ak Venezuela, da leen a door 81 à 74. Loole yëpp daal di tënku ci wàccaay bu Sénégal daal di jëm ci wàllu Coupe du monde boobee.
Ñu àddu jëmale ci Coupe du Sénégal ci wàllu volleyball, dimanche lañu ko wéyal.
Des na ko wéyal gannaaw bi nga xamee ni jotoon nañoo amal benn jongante. Ñii di waa Sococim ñoom ñoo daanoon waa Jato. Loolu daal di nekkoon ci 3-0 ci wàllu Coupe du Sénégal. Kon ci week-end bi nag, ci dimanche bi, dana am ay jongante. Jongante yooyee nag ñi ngi ko war a rek amale foofee ci stadium bu Marius Ndiaye ngir mën a jeexal li tënku rek ci demi-finale yooyee tënku ci wàllu volleyball. Kon UGB ak Saltigué ci wàllu jigéen ñi rek ñoo ciy daje. UGB ba tey ak ASFO ci góor ñi tamit dinañu daje. ISEC ak Saltigué ñoom ci wàllu góor ñi dinañu daje. Kon match yooyu yëpp, comme ni ma ko waxee, des na ko amal ci stadium bu Marius Ndiaye. Dimanche lañu koy rek amal ngir mottali benn demi-finale bi nga xam ne jotoon nañu ko rek daal di jongante.
Jeexalee sa biti réew, foofee wàllu tàggat yaram lan lañ fa mën a jàpp?
Dana am ay championnat nag tey jile ci àjjuma ji lana koy door, daal di wutali nag suba samedi ba altine rek ci maanaam ngir amal seenu ndoxteel gi nga xamante ni si am na foofee ca Premier League ba. Kon Aston Villa tey jile mook Everton bu 19h jotee des nañu ci amal jongante. Grenade ak Séville 18h lay doon. Levante ak Villarreal loolu 20h lañu koy daal di amal. Foofee ca Allemagne tam dana am Jongante Dortmund mooy fekki Köln, 18h30 lañu koy war a rek jongante. Jëm ci wàllu wu ni mel, lu ni mel tam lanu nemmeeku, moo xam ca France, moo xam tamit ca Italie, waaye tam ca Espagne. Des na ko rek wéyal naka suba samedi ak dimanche, comme ni ngeen koy gisee ci tableau programme boobee.